Ndax ñun du ñu bàyyi APR lañu, duñ dem ci beneen parti. Man de, bu ñu ma dàqul APR lay dee man.
Mais dégg naa ñu ngi koy waxtaanee ci suuf.
Waaw, nañ Waaw, maa ngi leen di.
dàq la. Maa ngi dégg waxtaan boobu.
Bàyyi ale, man gëmuma loolu waaye barke Sëñ Tuubaa, Macky Sall waxul kenn damay dàq Cissé Lo.
Dégg naa nee na trop c'est trop. Gars yi
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, Macky Sall man na maa mere de. Man na maa wax loo xam ne d'accordu ci, mais yëndoowul benn yoon danaa dàq Macky Moustapha Cissé Lo. Soxna Marème Faye Sall, tudde naa ko doom, wax naa ko assemblée. 2 ans la am, xalaatul ñu naan ko Cissé Lo dañ koy dàq. Moom kay bu ñu amee yar bu ñuy dóor boo xam ne dañ ma koy naan bàcc ma ko ndànk, man nañ bàcc comme ni ñuy def di ma kii, waaye nag.
Yónni ay gars ñu sëkkatal.
Waaw, mooy bàcc ma rek yar bi ni ma njoos waaye dàq ma moom xalaatuñ ko. Duñ ko def Macky Sall.
Mais candidat nga mairie de Dakar, si loolu dina yomb.
Xam nga bàyyal yow, bu ma doon wut lu yomb kay damay toog rek nekk sama vice président parlement CEDEAO liñ may jox.
Mais Dakar dafa compliqué laa bëgg a wax.
Waaw, waxuma loolu. Xam nga dama ni la cumulu salaire yi may yor ak i avantage, bu ma boolee chambre de commerce ak li ma yor parlement CEDEAO ak assemblée nationale, day mat 8 millions par mois. Xam nga kon li may wax, bu doon gëwuma ko, dama naan naa toog rek lekk sama kii lu bu gaa yi kii ma kii, mais gëwuma loolu. Te dama la ni dama fab sama près de 400 millions def ko ci yëf yi ba yoruma dërëm. Kon li may wax conviction moo tax ma koy wax, loolu laa bëgg ñu d'accord ci. Léegi nag mairie Dakar, damaa dëkk Dakar, Baye Ali.
Nga jóge Touba ñëw dëkk Dakar.
Mais fii laa dëkk, kër a tax nit ñi fi dëkk, ñi fi nekk wax ma Pape Diop fu mu jóge woon Kaolack, nekkul maire Dakar. Khalifa Sall ma nga dëkk booru kër Momar Sarr, fii lébu yi rek a fi dëkk. Te am naa fi kër, nee naa la kër gi ma dëkk kay 80 et quelques millions, 85 xaw ma 80 laa ko jëndee, maa ko moom, Yoof la ne. Kon kay sañ naa ne waa Yoof dénk leen ma mairie bi, boo ngeen ma ko dénkee ma jéem a góorgóorlu pour def lu gën sa seen doom yi fi nekkoon yor ko.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Non, kooku sama rakka, gis nga.
Amadou
Abdoulaye, dama lay wax ni c'est mon jeune frère, bu dee dëgg rek laay wax. Te it respecté na ma trop, ça je le dis. Maa ngi moom it am nañu compagnonnage bu yàgg, mais ci ni ñuy doxee ñoom ci mairie bi d'accorduma ci, moo tax ma bëgg a jël yëf yi.
Amadou Ba bu bëggee nag te sa xarit la.
Amadou waxaguma ne bëgg na, sama diggante ak sama travail ba c'est mon ami intime, wax naa ko. Amadou jàpp naa ne.
Mais mi ngi daas fanaanal de.
Waaw, mais may ma, barke Sëñ Tuubaa waxaguma ko te dama koy gis. Mais Amadou moom lu mu bëgg dox ko ci man, jàpp naa ne lu dul li ma yor, xam ne moom lay teddee muy poste bu ma yor te awma lu ko tane, moom mën naa ko jox. Waaye waxaguma loolu.
Léegi sa mandat ci parlement bi léegi mu jeex, tey jii bu ñuy xayma sa liggéey foofu, loo fa def, Moustapha?
Baye Ale, maa ngi lay sant. Te d'ailleurs def naa ne loolu moo waroon nekk débat, ndax man li ma doon seenu Macky Sall bi ma jàppale, jabaram jàppale ma bu baax, parti bi jàppale ma ba ñu jox ma parlement CEDEAO. Ñenn ñi naan Cissé Lo niveau intellectuel am yoru ko, man nab nabee nab nabi ba yor ko génn ci. Maa ngi fii, yëf yaa ngi koy dox, fii lay coacher affaire bi. Suba président commission bi ci lay présenter rapport boo xam ne suivi de débat sur l'état de la communauté, deuxième kii bi. Bu paree le 12 la demandé pour ñu indi budget communauté bi consolidé d'investissement bi, ci lañ koy voté pour institution yépp, 12 ak 13. Maa koy présider ndax le 11 lay dellu. Ma liggéey liggéey boo xam ne bii redressement spectaculaire laa def, ndax dama fekkoon ñu yàq xaalis bi lépp, ma contrôler ko. Fexe ba programme yi ma yokk ko ba député yépp di dem ay mission, li ñu leen di war di mosal muy ay per diem, loola ñu koy jot, ñi am ay indemnité de responsabilité di ko jot, te mësul am tardement. Ma fexe ba diplomatie parlementaire bi ñépp xam, marocains yi maay seen idole. Fi mu ne maa ngi fa jógee semaine bi, danaa dellu le 30. Bu ma ñëwee dañ may escorter, jox ma hôtel yi gën a rafet, naan ma yow la ñu yaakaar ci intégration. Loolu wax naa ko président. Mais bu dee dem naa nag ba fexe ba ñu xam fépp ne parlement CEDEAO am na, te loolu amul woon, ñi ma jiitu mënuñu ko woon. Ma fexe ba acte additionnel bi ñu adopté ko, mais def naa lu rëy ba livre bi ñu ngi koy bind. Seen collègue Pape Amadou Fall dama ko boole ci ñi ma jël pour comité de rédaction bi. Envoyé na ma léegi Ndax deux tomes lay doon. Te ñi koy bind ci parlement bi la ñu liggéey te dañ ko fekkee, ndax dikkoo amoon koo xam ne kii premier président la fa nekkaloon, assistant la ci ñi bokk ci comité de rédaction bi la. Te ki fa nekkoon di ab malien, di professeur agrégé Ali Nouhoum Diallo, def na témoignage ci li ma def, te moo fa njëkk, te moom dañ koo dàq avant muy jeexal. Un an bi muy dese dañ koo renversé. Man nag bu ñu nangoo groupe linguistique yëpp yi ma éliroon defal ma motion
de félicitation.
ECOFEPA def ko, Sénégal def nañ ko ba envoyé ko Macky Sall. Ñi ma jiite woon wax nañ ne li ma liggéey rëy na, loolu moo war a doy nit ñi. Ma defe noonu dañ may takkal xàpp gi nag, commandeur de l'ordre national du mérite ou de Lion.
Bu Sénégal.
Waaw, ah, Sénégal laa ko defal, Pape Alé. Yow journaliste boo taseel ci àddina bi dañ naan la: "Ah, ton président laa day xanaa moom génie la." Loolu lañ ma teg. Tey auditeur général des institutions xam ne ñooy càmbar liggéey bi, bi ma ko recevoir daf ma ne bu doon texte yi maye na nga représenté wu à l'unanimité lañ lay fal, te looloy dëgg. Mais nag damaa sonn, bëgg a ñibbisi. Wax naa ko léegi, institution supranationale yi bëggatuma ci ne danaa gunge gone yi daal, ñu installé leen ba ñu am ay poste de responsabilité, ma rocc sama loxo xool ba xam ñoom buñ doxalee.
Ndax dinañ def li nga def.
Ndax Déedéet, déedéet, danañ mën a gars yi kay li ñu ñaan mooy ñu maintenir. Mënuñu ko, ils peuvent pas, parce que loolu chambre de commerce bi ma yor, sama budget daaw 60 millions matu ko woon daaw. Xam nga ñaata ci laa gérer at bi? Te def lépp li ma war a def, moins de 20 millions. Bi at mi jeexee dese naa 40 millions. Dama lay wax koo xam ne boo ko woon, Mamadou Cissé, ancien député te nekk président chambre de commerce bu Kédougou. Damay wax ak moom, mu ne ma: "C'est parce que yow sa xaalis Moom te wax na dëgg, parce que man noonu lay gérer pour mu baax.
nga ciy dugal.
Jaral na ma fab sama alal. Barki démb yow xam nga ne fab naa sama 10 millions. Wax naa ko léegi benn député, Alioune Souaré, dañuy waxtaan léegi ci biir salle. Ma ne ko: "Alioune, yéen da ngeen fab seen 10 millions di def joxe ay prison pour ñu am jàmm ak sedd liquide. Kon nañ arrêté débat yooyu. Man xaalis ñoruma quoi, wutuma ko. Xam nga lu may wut? Lu ma bëgg a faj mu faju, te loolu Yàlla 1 milliard bu ma amee soxla faj ko danañ ko def. Mooy sama cant gi, préparé wu ma dara. Le 28 décembre la nag yaag ceeb ba ak yàpp wa. Wax naa ko xalif bi ñaari fan yooyu yépp xel ko am kër sëñ bi. Nee naa xalif général bu kenn togg dara ajjuma le 27 ak gaaw. Nañ arrêté, ndax nit ki bu yoree ngërëm da ngeen di xam ni ngërëm la yor. Man luñ ma jox rek réew mi, bu ma ko président joxoon ci ngay xam ne bàyyale maa garaw, lépp danaan cocc jaar ci yoon wi, damaa garaw.
Moustapha, waxtaan ak yow dafay leer trop. Du ma la laajaat ci wàllu drogue bi parce que loolu moom wax Nga ne procureur bu la woon nga
Non, jaru ko. Ma leeral ko, ay piste laa.
Jox piste rek mu leer, parce que nag yaa ngi CEDEAO, xam nga lu bari. Kon maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ci ñëw bi nga ñëwoon tey jii. Nga kàddu gu mujj gi nga tàggatoo ak.
Man kay dama lay sant di feddali suma kóllëre ak yow. Parce que xam nga man lu ma bëgg. Même dafa am léegi ku ma laaj Aliou Souaré, dama koy tooñ, daf ma ni: "Mais yow 2011, 2010 fii da nga doon xeex ak Doudou Wade, te léegi yow lu ñu wax nga ni Doudou Wade." Ma ne ko dañoo dépassé loolu, man awma xolu aigri. Doudou Wade reconnaître na samay compétence ak li ma man même avant ñuy xeex. Rakkam la, mais da lu bi mu yoree groupe parlementaire daf ma doon consulter, mosunoo réeroo ci groupe bi. Bi nu réeroo mooy bi ñu bëggee dàq Macky Sall. Kon nag sama maga te il fait partie de conseil li may def parlement CEDEAO dem na fa. Te yow xam nga ne Doudou Wade c'est un parlementaire émérite, moom daa waroon dëkk ci parlement bi, daf ko xam. Moo tax ma koy laaj xalaat, ndax man li ma yor Sénégal laa ko yoral. Biñ may fal fii, Fada Diagne moo yoroon groupe parlementaire bu opposition, mais moom Moustapha Diakhaté ñoo waxtaan ak député yépp, ñu bind signé, Moustapha Niass validé, président recevoir ñu, ñu ni benn candidat la ñu am, booba Lamine Thiam a ngi ci te Cissé loola, ñoom ñëpp ñu nangu ko. Gone yooyu kon maa ngi leen di sant. Te bis naka tey xam nga lu ñu ma wax sunu réunion: "Doo dem léegi moom daal, bàyyil ba ñu installé." Dama leen bëgguma fanaan Nigéria, barki Cheikh Al Khadim. Macky Sall dama koy wax ni ko bu bëggee député ma may ko ko, suur naa ci député ak i vice président. Billahi bu ma koy ñaan rek may démissionné defi leneen. Moom bu bëggee ma sàmmal ko ay ginaar ak i xar sax man naa ko, ndax li ma bëggoon benn bëgg laa bëggoon bi ñuy dem présidentiel mooy Macky Sall na gagné au premier tour. Man loolu laa gëmoon, Yàlla def na ko.
Troisième bi rek du ko laal.
Ah, man waxu tudduma, man mënumaa wax ci loolu ndax bàyyi ale dafay xaw a nekk loo xam ne du rafet.
Bu dee Yàlla dañoo bokk, ñun Macky Sall la ñu àndal, mooy sunu candidat. Am na luñ dul jubóog moom, mais moom la ñu àndal, mooy sunu kilifa ci politique. Am na loo xam ne jubóowuma ceeg moom, mu koy def, d'accorduma. Bu ma consulter, dama naan ko bu ko def. Loolu rek laa ko lay sikkanteeg moom, mais awma lu ma koy laaj, ndax teral na ma moom. Li ma war a defal ci teraanga, defal na ma ko, muy xaalis bu mu may jox. Bu ma ko soxlaa, fu ma ko laajee xaalis, dana ma dimbali lam man. Soxnaam Salika na ko noonu. Kon loolu merewuma leen ci, te jox na ma poste de responsabilité, kon sant naa ko ci. Waaye nag nopp bi moom, bu ko tëjee, li ma la wax, di déglu ñoo xam ne ñi seen intérêt personnel la, dama koy envoyé sama xalaat ci média yi. Loolu rek mooy problème.
Def nga ko tey ci biir émission Face à Pape Alé. Di la sant, di la gërëm, di sant mbokku téléspectateurs yi, di leen dig daje àllarba ci beneen émission, incha Allah.